Accident bu metti loolu moo am ca Fatick guddik talaata 31 jàpp àllarba benneeli fan ci weer wi ñu dugg tey ca route nationale ba. Ab camion moo fa mbëkk benn bus bu yeboon ay nit. Bus baa nga bawoo woon Ndakaaru ca garage bi ñoona ba nekk Grand Yoff, dëgmaloonu yoonu Sédhiou. Accident baa nga am bi 23h jotee ca Diouroup, li dox digganteem ak Fatick toll ci 15 kilomètres. Bu nu sukkandikoo ca la ñu témoin ya baaxee, juróom-ñetti doomi aadama ñàkk nañu sa seen bakkan ba si chauffeur bi. 22 nit ñoo sa jëlee ay gaañu gaañu. Militaire buy wuyoo ci turu Ibrahima Balde itam ràññee nañu ko ca victime ya.